أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mbokk jullit yi, ginnaaw buñ tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla lolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, doomu ndey yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim ni mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi doon ànd ak yéen ci jullee néew. Ñu tolloon néew bi biñ ko suulee ba pare, lan la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Tey dars bi mooy jaale ji, maa yuqaalu fi taaziya. Ana lan lañu war a wax suñuy jaale ji ak nan lañu war a jaalee? Mbokk jullit yi, li gën a rëy lu ñu war a xam mooy dëj amul ci lislaam. Dëj amul ci lislaam. Looloo tax ñu war a jàngaat sunu diine ñun fii waa Sénégal, xool ni ñuy dëjee, ndax lool la lislaam jàngale. Ndax suñu suulee néew bi ba dellusiwaat ci kër gi, ndax noonu nuy nekkee première fan, ñaareelu fan, ñetteelu fan, continuer ko yenn saa yi ba ay 40 jours, ndax dëgg-dëgg loolu diine moo ko santaane? Ndax dëgg-dëgg lañ fay def, ndax diine moo ko jàngale? Loolu, mbokk jullit yi, maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ, di laaj ndax loolu nuy def ci dëj yi, jëndi nag, luwe ay baas ak ay chaise, teg 50 mbana, indi ay sàndikaawu ndox yu sedd, yenn saa yi kanet yi dàqante, yenn saa yi njar mi, ataaye ji, làng gi, waxtaan wi, góor ñeeg jigéen bi, jaxasoo yi, cere yi, ferele gi foofu nekk fa tëxa ñibbi. Mbokk jullit yi, doomu ndey yi, ndax lii damay laajte ndax sharia moo ko jàngale, ndax sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, ndax lii diine la? Te li gën a ruslu mooy waa ji feebar, ñu dégg ñun ñëpp feebar na. Ci waxtu yi may wax ak yéen, ci weeru tabaski bi, amagul 10 fan, lii ma leen di bëgg a wax amul 10 fan. Koo xam ne feebar na, ñu indi ko ci kër nit ñi, ne ci période tabaski la feebar, taluñu ko, waxtu wi mu feebare baaxut, ñu dugal ko ci néeg ba tabaski paase, ñépp jaagar jaagar yi ñëw, ñu yenu yóbbu hôpital, mu faatu. Te bañ leen woowee commencement dañu ne amuñu lu ñu indi. Mu faatu, liñ njëkk a def mooy reere xar. Ba ñu xëyee suba suuli ko, ñëw jëndi nag, luwe ay baas, teg ay mbana. Mbana yaakaar naa nekk na 13 mbana, ba police moo mujj ñëw tas dëj boobu. Moo mbokk jullit yi, 200 000 yi ñu fay hôpital pour jël néew bi, nag bi ñu jënd, ceeb bi ñu jënd, chaise yi ñu luwe, baas yi ñu luwe ak xar ma ñu reere, ndax fajoon na waa ji ba mu feebaree wala faju ko? Ku nekk dama laa laaj question bi, fajoon na ko wala faju ko? Wallahi alazim, am na ñuy faatu Sénégal, nag yiñ leen di dëjale, bu ñu ko rayoon dugal leen ko ci frigo, di leen ci suppal, ñu jox ñu jóg doxi seen soxla. Waaye Sénégal Ku dund doo am ay mbokk, rawatina boo ñàkkee. Boo feebaree doo am ay mbokk, rawatina ku ñàkk. Bis boo deewee ñu xam ne am ngay mbokk, ñu xam ne am nay diriyanke, am nay patron. Li ëpp ci waa Sénégal bala ñuy xam ne am nañu ay mbokk ñu dee. Ñu nga gis jaxal yi commencé. Gis naa ñoo xam ne seen yaay dafa gaañu, ñu indi jaxal yi, indi carnet bi ne diw joxe na 100 000, diw joxe na 250, diw joxe na. Waaye nag na ngeen xam ne lii ñu leen jox ñoom tam buñ xewlee da ngeen leen koy delloo. Waa kër ga ne jëluñu, delloo leen ndax ñun amuñu lu ñu delloo. Noonu lañ jëlee xaalis bi delloo ko, te seen nijaay moo doon wax loolu. Ki bokk ak ndaw si faatu moo indi carnet bi ne diw joxe na nangam, diw joxe na nangam, waaye na ngeen xam ne yéen ñi xaalis bi bu ñu leen ko joxee bu ñooñu xewlee da ngeen koy delloo. Mu xale yi am fulla am mat ne jël leen, ñun jëluñu, delloo leen ko ndax ñun amuñu lu nu delloo, ñun dañoo ñàkk sunu yaay, taluñu xaalis. Ñu laaj papaay xale yi, papaay xale yi ne man sama doom yi li ñu wax lool laa wax. Kon mbokki jullit yi, te ñoo jàngat sunu diine, xool lii nu nekkee ci caaxaan, ci ay bidaa, ci ay munkar, ci ay amrul jaahiliya, jëfi ceddo. Loolu falaaye juuz, daganul ci dëj, daganul ñu def dëj ndax dëj amul ci lislaam. Daganul 3 fan, daganul 4 fan, daganul 40 guddi, dara daganu ci. Yooyu yëpp kulluha bidaa wa aada jaahiliya, yëpp ay bidaa la, jëfi ceddo la, amul cëslaay ci diine. Ku dee foog ñu reyal ko, loolu amul ci diine. Mën nañoo togg su fekkente ne am na ñu jóge fu sori, mënuñu delluwaat ndax ñu jóge ci région yeeg yu demee noonu, wala ay mbokk yu jege yoo xam ne mënuñu dem ñëwaat. Waaye laa budda rek ñu rey nag, laa budda ñu takk ay rajo di yuuxu di salleeru làng. Loolu moom wax dëgg Yàlla du diine, diine jàngalewu ko fenn. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam lim ñi jàngal ci jaale ji, lim ñu wax, li ñu jàng ci sunna, mooy ku dem jaale ji, bépp baat bu baax boo xam ne mën nga koo wax pour muñ loo waa kër gi ba ñu mën a yenu musiba bi leen dal, ci ay baat yu baax, ci waaraati, ci muñ loo leen, ci dalal leen, loolu dagan na ab jullit wax ko. Ndax jaale amul ay baat yu ñu tënk ne yii fal force nit ki yii la war a wax. Kon dañ koo boyal lépp loo xam ne dalal ak muñloo ak yokku ngëm ak nangu ndogalal Yàlla ca ña musiba dal, loolu jullit bu ko xam mën nga kaa wax ci làkk bi nga ko mën a waxee. La gën a baax nag ci ab jullit lu muy jaalee mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: inna lillahi ma axada wa lahu ma ata wa kullu indahu bi ajalin musamma, wa kullun indahu bi ajalin musamma, fal tasbir wal taxtasib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jaale dane woon lii: inna lillahi ma axaza, Yàlla li mu jël moo ko moom. Wallahi, ku dund Yàllaa la moom, ku dee Yàllaa la moom. Yàlla sàkk jaam ñi, ku ci faatu moo la rey, ki ci dund moo la bàyyi nga dund. Moo tax yonent bi ne inna lillahi ma axaza, Yàlla la mu jël moo ko moom, wala hu ma ata, la mu joxe tamit moom moo ko moom. Wa kullun indahu bi ajalin musamma, lépp lu gis ca Yàlla dafa am dig fu mu yem. Waaw, loo gis rek am na fu mu yem. Lu am tàmbali dina am jeex, lu wow dina tooy, ku dund di nga dee. Fal tasbir wal taxtasib, muñ leen te takku gëm Yàlla. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaale. Ki ñu jaale moom tamit am na baat yu mu war a delloo: azama allahu ajarak wa axsana gazaak Wa gafara li mayitik wa alhamaka sabra. Baat yu mel ni ab jullit war na ko mën a jàng, roye ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saa yu jaale jee mu wax ko ñamu jaale ji. Doomu ndey, mbokk jullit yi, ñu wàññi pomi, delloo si xel yi, rawatina nag ci dëj. Sénégal ngay ñëw ci dëj naan lu xew fii, ndax dëj bi ni mu nuroo caaxaan ak po. Ku lu xew fii, ku romb dëj ne lu xew fii, xam ngeen ne loolu nekkatul dëj. Xam ngeen ne loolu folklore la ak noos ak xumbaay. Ki feebar feebar na, kenn cotisé wul, mu dee ñu cotisé. Dafa mel ne Sénégal ku dee lekk ñu yàpp lu ñu am jàmm. Ñoo ngi jéglu kàddu yi. In aradtu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Loolu mooy darsu tey. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.